Sabablu leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internautes yi nga xam ni itam ñi ngi ñuy suivre fu ne ci àdduna bi, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Ñu dellusiwaat nag beneen yoon ngir waxtaan ak kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, ni ñu koy defee saa su ne. Démb ñu seq ak moom waxtaan wu rëy, xam ngeen ni yéen ñu ko suivre, waxtaan la wu am solo. Ci kër la ñu nekkoon, tey ji itam ci kër la ñuy delluwaat, waaye ci beneen anam. Sëriñ bi, xanaa rek laata may xuus ci waxtaan wi, ma nuyu la nga nuyoog askan wi.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal bëccëgub jàmm ci kàttanu suma borom, ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, mas nga ma wax ni fuuti yu nit day fi muy dund ak li ko wër, lu ci baree bari ay risque nga ca. Kër gi muy yendu di ca fanaan sax, yu ci baree bari ay danger la ci moom ci bu ko xamul. Moo tax nag tey ma fas yéene ñu seq ci waxtaan wu yaatu. Ndax mën nga ñu wax yan feebar wala yan jafe-jafe moo mën a tukkee ci kër?
Waaw, man du mën a kër, dëkkuwaay lay wax. Dëkkuwaay dafay am boroom. Mu yow mi tabax kër ba noppi, am nga say néegu bopp, waaye am nga foo xam ne ñëpp ko bokk, amaan na feneen foo xam ne ñëpp ko bokk. Bu dee waañ, ñana fay nekk? Soxna moo fay nekk, mooy togg ñam ñuy wax ndékki, mooy togg ñam ñuy wax añ, mooy togg ñam ñuy wax reer. Bu ñam xasee jàll, nit soxla boppam, am na feneen fu mu war a dem faji ajoom. Ñii tuddee ko salle de bain, ñii tuddee ko toilette publique. Du ma génn ci juróom point yi kese. Xayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf, xaayaan ku dégg séeréer. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, xanaa rek ñu xuus ci waxtaan wi. Sëriñ bi, kon ma tàmbalee ci waañ fi nga xam ni fa la ñuy defaree yëfi ngéyeen yeeg njaween yi. Yan jafe-jafe moo fa mën a tukkee?
Waañ mën na 8 weer ci gannaaw, sama mbokku Maar Mbay, Moustapha Ndiaye mën nañ ci def seede. Si leen ma jàngaloon xam-xamu waañ ba ne ma bés bi heure tel génnal nga xool ñi yor waañ wi, gënn yi ñuy dëbbee yéen gënn la ba noppi. Dinaa ci dellu si waat. Kan moo war a gérer waañ ba pare? Jigéen bu nite baax na ca lool, bu sell baax na ca lool, bu yiw baax na ca lool. Waaye tey waañ bi ñoo WhatsApp bi ñoo ko bokk ak TikTok. Moo tax li juddu ci waañ wi yëpp ci waañ wi lay juddoo. Bi ci njëkk mooy ki war a xëy dem ci waañ kan la? Muy jigéen. Bu nekkee jigéen bi fanaanook sang ba noppi, xëy suba dem na sangu set, jàpp julli, dem préparé ji ndekki ak bopp nen. Mu bokk ak waañ wi ñoo xam ne tegu leen bët. Te plombier bi espace bi mu la may pour nga fay sotti ndox muy dem ci regard yi, dafay des ay ñam yu fay tuuru te doo leen bàyyi xel. Te ñam yooyu ba jamonoy baax ci digg ëtt la daan tuuru. Ki nga tegul bët dafa jël see wërsëgam. Léegi espace boobu nga koy sotti ji, ñoom seen àq fa lañ koy jël see. Boo desee ndox mu tàng sotti leen, Buñ la fa fekkee du la jig. Métitu bopp dafa juddoo, loxo buy bëy dafa juddoo, bët yuy xasan dafa juddoo, xol bu dul féex dafa juddoo. Parce que ñoom it ñaar ñu móolu la ou ñu sereti la. Sereti ak tufli duñ benn. Jaan du tufli, dafay sereti ceres mu génn dem. Wala taqwa ba'da zikri ma la xawm ay du yem ci bopp borom. Nga pare segg café jox gor, mais ban café la ba pare? Café bi ngay dem jënd ci boutique ñu paqueté ñëw jox la, kan moo ko defar? Fan la jógee? Moo dellu si waat ci la ma leen waxoon ne kuy def lu la métti ñu ne la demal nga jënd garab sàngam ñëw mu faj la, nga dem caaro jënd ren indi. Ki lay jaay ren di kan la? Lan la ko jëndee? Kii jaayat café bi même attale ko ci boutique bi, fan la ko jëlee? Dara warul. Waaye waxuma ngir yàqal jaaykatu boutique bi, waaye Moustapha Ndiaye xam na ne man bi may jaay caaroy café yi ma daan jaay dama daan jënd doom bi yónnee ci kër gi, ñu soq sebeti ba pare ma yóbbu saaf wal def suma biir place di jaay. Parce que dama njëkk dama toujours dama daan bëgg sponsoriser barke, moo tax moo ma topp ba léegi. Añ juddu na ndax pare nga ci ndekki. Lujum yi dajee ci biir fan la ñuy jógee? Ci tool yi. Lan moo koy engrais? Suuf la wala lan la? Engrais daf ci sponsorisé. Fan la engrais bi juddoo? Nit bi ñam bi muy lekk moo tax lu bokkul bokkul, daf ko war a détruire mu génn. Fan lay dem? Ci suuf la daan dem. Nga jël tookoor bay ca la nga cay bay, barke juddu, ndax suuf bi kenn laalu ko. Mais bi engrais yi juddoo, lu jëm du màggati 6 mois wala 1 an, ci ay weer lay màgg, lay ñor, mooy xëy màgg xëy feebar. Mais même soo ko jëndijee ba ñëw, lu jëm boobu laataa nga koy togg dafa war a am virus boo ci war a génne ba noppi. Mooy xolli lujum yi ba mu set, tàngal ndox ba ndox mu tàng, nga teggi ndox mi teg ci suuf, jël lujum yi xëpp ci kawam, ub ko foofu ba mu def diir, mu yàbbi, nga sotti ndox boobu, soo ko raxas lujum yi def ci biir cin. Gaz bi dem na, poison bi dem na. Mais lujum bi ngay xolli rek sànni ci biir cin, raxas def ci biir cin, gaz bi nekkoon ci engrais bi mi ngi ci lujum bi ba léegi. Faaw tension juddu, faaw cancer juddu, faaw hépatique juddu, ak yeneen ak yeneen. Télévision yi di la nax ak di muur sa mbubb, bouillon bu ne ñu la moo gën a gaaw. Ma jox la benn exemple. Xoolal bëy bi gën a sawar ci tëb, nga jël benn sachet bouillon sotti ko ci butéel ba mu def ndox, nga xool ko ko mu naan, nga ba ko mu dem, du jóg. Ñu di la nax rek. Fan la nit di wéree? Yii yëpp ci waañ lay juddoo. Soo fa jugee fan nga jëmaat? Nga ne yaa ngi préparé ji reer, ba tey yaa ngi ci bopp nen de, yaa xam loo mën a indee ci reer encore. Mais bu dee jamono bi ñu nekk ak Ndakaaru, lan moo xew ci reer? Mooy ñi ci kër gi benn plate bi arrangé wu leen, sànnil xale yi 200 200, ñu bëgg sandwich dem jëndi sandwich, ñu bëgg caagre sow dem jëndi caagre sow. Sandwich bi ki koy jaay kan la? Foie bi muy jaay fu mu koy jëlee?
Foie wu nag la ou foie wu xar la ou foie bi ñu téléchargé mu jógee extérieur ñëw la. Ah, nga ne wér dafa bëri judd, fu wér di juddoo? Te xamu ne foie xeltukat yi wala gëstukat yi duñ ko jëfandikoo, parce que mala bi ngay rey, virus yi ci nekk yëpp ci foie bi lay sponsorisé wu. Lu tax ñu naan la bis boo demee tabaski res bi boo ci bindee sàngama sàngam lakk ko, lakk lañ wax, lakk ko. Lu tax waxul la foofu togg ko? Dañ ne la boo ko lakkee virus yi ci rax dafay naaw dem. Nga bind ci sàngam ak sàngam jox sa njaboot mu lekk, du dugg prison. Est-ce que dañ laa wax nga togg ko? Dañ ne la boo ko lakkee. Sëriñ bi kenn du xam la wax lépp, xaayan ko dégg séeréer, bugguma jël temps ci détail boo xam ne c'est compliqué, mais yenn yoo xam ne soo ko développé ba mu jeex ñu ne jaaykat bi la yéenatul wërsëgam, fekk or que du jaaykat bi lañ ko yéenatul, mais jaaykat bi leen yéene mu am barkeel. Kon nafal sell te ba pare, parce que bari le barkeel le ko gën. Boo barkeelee mën ngay xëy di génne muy gën a mars te doo xam fu muy jugee. Kii jëndi sandis jëndi na sandis, kii jëndi cere mooy kan ak fan la jëm? Du ma ci dellu si. Kan mooy defar cere ba noppi? Ban sagar mooy tay inde bi? Sunguf la wala sagar la? C'est mystique. Ban inde moo koy tay? Ak ndox bi ngay ñulug ci biir cin bi mu war a tàng jóg pour sponsoriser inde bi nga tay pour cere bi jóg, ban ndox la? Cere ji boo ko layee ba noppi laataa laalooy ñëw, ban façon laalo la? Mbéb la wala guy? Yow mi koy jënd ban nga ci xam? Te yii yëpp bu juddoo nag dafa am lu tax mu juddu. Muy réew moo xam ne njiit yi leen jiite xamuñu lu seen population di dund, xamuñu ko, parce que buñ defoon seen wareef, jël responsabilité li ñu war a jël responsabilité, fexe ba ndaw li jàpp ci lu dëgër, añ doy, reer doy, ndekki doy, du tal mbedd mi. Ki ci mbedd mi teg taabul gënalu ko, dafa amul sago wala amul lu ko gënal, parce que amul lu koy protéger. Te ñaar dërëm ya mi for bu ko joxewul xale bi du xëy jàngi. Xaayan ko dégg séeréer.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, yéen a ngi suivre Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, doomi borom bàmmeel bi sunu yaay Fatima, yàlla na Yàlla yokki leeram. Waaye sëriñ bi, lii lépp xew na nag ci waañ wi wala ci jigéen ji nga xam ni moo ne ca waañ wa, waaye lépp lu ci coono biir moo koy mujjee comme ni nga ko waxee. Sëriñ bi, ndax lii lépp ñàkk sell moo ko waral wala ñàkk sóoraale ki nga xam ni dafa bokk ci kër gi te tegoo ko bët?
Xam nga soo paree ci loolu ba noppi, lekk nga ñam, dugg na ci biir, faaw nga dem partie 2, faaw nga dem ci partie 2. Lekk nga ñam, dugg na ci biir, mais yama la waxoon fële te engrais sponsorisé ko, am nañ partie biir ñamu yaramu nit, parce que lujum bi laataa muy dugg ci cin kenn sponsorisé wu ko, tàgguwul suuf, parce que dem nga marché jëndi ko ba ñëw, ana saraxam? Mooy ginnaaw boo ma xollee ba noppi, yow nit, tàngala ndox ba mu tàng nga teg ko teg ci suuf, def ma ci benn diir ma yàbbi, ma échauffé wu, sama yaram tàng, bala nga ma yóbbu ci terrain bi ma dem football yi. Mais boo ma tàggatul ba sama yaram tàng nga bëgg maa football match bi du dem. Même soo ma profité, su ma demee dernière minute tamit penalty yi dama koy raté. Léegi yii yëpp échec naa fa nag, fexe naa ba dugg ci biiru nit, dinaa ci profité de. Moom ñam mooy wax de ne espace yële nga xam ne kan moo ko moom, bii sayaatin occupé na ko.
Neel benn. Beneen bi engrais sponsorisé na ko. Neel ñaar. Beneen bi ki la jaay café bi ci mbedd mi te mboq beeg dugub baa ngi ci biir ak ceeb beeg yamay bañ a tudd, sponsorisé na ko. Parce que moom dërëm bi rek la gis, parce que réewam doxul, ma nga ca biir. Jaay ko du cere ba àqam mi ngi ci biir, parce que laalo bi dugg na, cere bi ñëw na, mais ban groupe sangara nga bokk ba lekk bu diis di la sonal guddi? Espace bi nga war a am pour noyyi, bu fa lekk duggee looy noyeti? Médecin bi tere na la bàyyil reer guddi ñam bu diis wala ñamu xorom, c'est faux. Fekk fi ñu war a duut baaraam lan duutut baaraam, ndax ragal péete rek ou ragal prison, au nom de quoi? Ou ragal pilim wala xat xammat bihi wa xamma. Ana ki ko bind kan la? Suñu borom. Alam nasalil arda miaada wal jibala awtaada, kan moo ko bind? Du suñu borom. Fu ñu koy dugal? Léegi yii yëpp daje ci biiru nit, biir di jooy rek. Ñu naan biir dafay jooy parce que hémorroïde moo juddu. D'accord, yan moo tax hémorroïde juddu? Biir mi ngi jooy, lan lay jooy? Dafa xiif ou biiru tañ la. Lan moo tax mu juddu? Ñu naan la moytul pat, or que du pat bi, parce que yi dajee ba noppi pat ñëw bokk ci. Kañ ngay dem toilette? Faaw nga uti lu la laasee poussé ko. Mais même bu nettoyé biir bi tey, su boobaa mu ñëwaat. Mais lan moo tax jigéen ëpp la sens ci côté boobu? Mooy moom chaque mois régalam juddu, yenn virus yu sew yi Yàlla évacuer ko ba mu set wecc, parce que moom moo war a ëmb ku tedd muy nit. Kon kan moo ci war a gën a loru? Mooy góor. Te ndox mi war a fabriquer nit mu génn, yaa ko war a travailler. Est-ce que mbiri entraîné dong la war a nekk? Léegi bu biir di jooyu, espace yi yëpp fan lay jëm? Mooy ku may wallu wooy sonn naa, li nga may yem ci boppam man biir attanuma ko. Bu ko defee biir di niw yi rek ou di funki, ñu naan niw taa diw temps yi graissé na de, temps yi daa mel ne fi mu jàpp baax na, or que fi nga jàpp baaxut, yaa ngi bëgg a dee. Moo tax bala ngay ñaanal nit ki Yàlla na Yàlla may la gudd fan, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm la ba liy nelaw sa yaram mën a yeewu, sa xel doon sa xarit. Bu sa xel nekkee sa xarit, lu war a dugg ci biir da nga ko vérifier. Moo tax kuy dox foo dem ñu jox la nga jël ñam, daa jël bés loo warul jël. Te biir prison la, la ne ca camp pénal moo ne ci biir. Fee nit mooy plaider sa dossier, avocat solo la robe pour nga génn ci. Fii nag faaw nga seeti doomi yaay Fatima ji. Léegi bu xasee jàll ba jeex nag, fu nit jëm mooy war a dem toilette. Ah, soo demee tamit toilette bi am na ay gan, parce que bureau bu saytaan sayatin la, am na ñoo gis ak ñoo gisut, te mooy seen daluwaay, parce que kër yi amatul espace. Ñaar mooy toilette rek lañ dese léegi, parce que kër yi amatul guy, amatul garab, amatul lël, fu ñu mën a bokk kon te ñu bokk ci kër gi. Léegi ñaar lañ dese, mooy waañ ba lan fay forcé muy seen wërsëg, toilette bi nit ñi defandikoo ji. Xaayan ku dégg séeréer.
Jërëjëf xayaan ku dégg séeréer. Xam-xam bu ni mel day yaakaar naa ni ñi ci xuus bariwuñu lool. Boo ca génnee kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy segam dana am ñu ca des duñu bari. Sëriñ bi, ma ñëw ci toilette yi. Comme ni nga ko waxee, moom lu waay déggadi déggadi xam na ni am na ay dëkkaale, ndax bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba joxe ñaan allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is, mi ngi muslu ca ña fa ne te teguñu leen bët. Bu ñu ñëwee ci toilette yi, yan jafe-jafe ñoo ca mën a tukkee?
Gannaaw bi jàngoro juddoo ci biir ba noppi, ñu poussé la pour nga war a dem laasa ji ko. Toilette bi ngay dem lan la? 16. Bu dee bokk yow jigéen ba noppi ma soog a ñëw ci góor. Yow jigéen da nga am ñaari cheikh, Muy alfarji ak cheikh bi ci ginnaawam. Mais ñoom ñaar lu tax Yàlla séparé leen? Parce que kii ndox dong la war a joxe, ak Yàlla nattu la nga wan lor war koo génne ci jàmm, ñu tuddee ko accoucher. Beneen Seex bi ci ginnaawam lan mooy matière am? Pour kiy liggéey ci biir bi lim war a détruire ñam bi mu génne ko mu dem. Léegi boo toogee ci chaise détruire nga ñam ba noppi, war ngaa laab pour sell. Gauche ngay jëfandikoo, mais boo jaaree sa kanam war ngaa jot première cheikh bi ba noppi, moom mu jox la mise en garde ne la fii du yoon bi, bu ma déranger, bu ma xajamal, sa yoon mooy sa ginnaaw. Mais gannaaw bi mën na la gêner yow nit, parce que bëgg lu yomb gi mooy tax nga ne ko may ma rek ma xuus Yàlla dem. Moom it mu ne la jëlee sa responsabilité, nga jël sa loxo àgg ci ginnaawam, booy jonju wala bomb faaw cheikh bi ci kanam jël virus, parce que der yi ci kaw wër ko ay garde corps lan, te am nañ chef de protocole bi na ci suuf. Bu leen demandé ki ma romb jàll kan la, danañ wax ne jox nañ ko mise en garde mais dégguñu. Mu ne kon jël leen seen responsabilité. Sooy defaat sa retour, ñoom dañuy def provocation, ferñeent bu ñu récupéré ci yow dañ koy accepté. Mooy li ngay bomb aller retour bi ngeen sa loxo di def jonju, faaw virus bi agsi ci ñoom, parce que diggante bi espace bi sorintewul. Mais li nga war a laaj sa bopp mooy lu tax yow nit Yàlla séparé loolu ba noppi, kon ke lu na jaar ke fa mu war a jaar. Ne la góor muy jigéen, même bu ngeen dee séq am na buntu bu ngeen war a jaar, mais kon kay xam nga buntu boobu loxo amu fa accès. Léegi ferñeent yi muy récupéré, yow jàpp nga na pare nga sell nga, fekk moom données yi mu am ci kanam chef de protocole bi ci biir récupéré na ko. Bu ñëwee jox ko ki ko doon demandé données yi, mu ne ko comme dëgër na bopp ba agsi ci man, bàyyi ma def sama liggéey. Léegi yéen ñi nekkoon ci espace biir bi, jëlaat leen document bi ngeen teeku. Fibrome di juddu, kyste di juddu, nga war a dem ba war a gis mbaax, façon bi muy dikkee dina jaaxal. Léegi jigéen bi génne foofu encore jàpp ne moom sell na te xamul ne virus yi ñu ngi def ci yaramam ba léegi, mais yëgu ko. Pare dem préparé ji ndekki, ki ngay jox ndekki kan la? Su nekkee ki war a nekk xare pour dem jëli ndam nag, ou mu nekk tey mbër mu pare combat war a génn dem nag, mu toog ay weer xamul lu soxnaam mel, ngir dëddu rek lépp, ngir préparer ci mystique am. Dernière minute organe yu saw yi ñoo koy tardel combat bi. Léegi moom chef de protocole bi ci biir yim jot ci ay données transféré na ko njabootam yi ci biir yëpp. Cancer jël wàllam, hépatique bee jël wàllam, bokkut ak yama la waxoon ya fa dajee woon keroog. Ndoxu sidee nga fa ak ay taawam ak ay seexam, hémorroïde mi nga fa ak ay taawam ak ay seexam, sayatin ma nga fa ak taawam muy asma ak ñam juddu, ak jinsi ma nga fa toog di xaar leneen. Léegi chef de protocole bi ci suuf récupéré données yi joxaat leen ñoom. Léegi yii yëpp daje ci yaramu nit, ana wér. Mu desaat moom góor, moom it mu ñëw yor ñaari cheikh, muy asakara ak cheikh bi ci ginnaaw. Waaye moom it yor na ñaari chef de protocole ci suuf, garde rapproché ci suuf. Moom góor ñaari cheikh la am, waaye chef de protocole bi muy asakara am na ñaari garde rapproché ci suuf. Xaw ma dégg nga ma wala déggloo ma, xaayaan ko dégg séeréer. Moom it su paree détruire ñam ba noppi, au lieu mu war a raxas ci ginnaawam pare ci, bu jaaree ci ginnaawam ñu jox ko mise en garde, parce que boobu chef de protocole direct lay wax ne ko loo fi ut.
Mu ne ko suma liggéey laay def. Mu ne ko mais fii du yoon. Jaaral fa nga war a jaar, fële mooy porte centrale bi. Mais nga dëgër bopp ne ko parce que dama yàkkamti. Te yàkkamti nuñ koy firee? Yàqule. Moo tax ñu lay wax ne góor bu yàkkamti li ñu firee indisposé. Moom jox na la mise en garde chef de protocole bi ne la fii du bunt, mais nga forcé barrage bi dem. Te moom moo supérieur ñaari garde corps yi ci porte bi yi la taxaw topp ko. Mu leen bàyyi leen mu def liggéeyam. Nga dem raxasu ba noppi. Bala ngay génnaat doo àgg di chef de protocole bi, ci ñaari garde rapproché nga yem. Te mooy yi lang ci suuf. Mais ñoom yor nañ ay arme seen loxo, te mooy bul bi ci biir. Te moom loxo mooy tooke parce que moom lay xaar. Léegi boo jonjee aller retour moom mu am ci tuuti ci ferñeent, transfert ko chef de protocole bi. Xuuxaan juddu. Chef de protocole bi muy awra bi commencé dellu ginnaaw. Faiblesse yëpp commencé juddu ci kawam. Fu nit di wéree te yii yëpp mi ngi juddoo ci biir kër. Kan moo ci indi solution bi nag? Xaayaan ko dëgg séeréer.
Jërëjëf xayaan ku dégg séeréer. Mbokk téléspectateurs yi, ba léegi yéen a ngi jàkkaarloo ak kenn buggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, di jàmbaar ju kenn werenteetul ci wàllu faj. Tey nag ñuy waxtaane feebar yi nga xam ni mën na tukkee sax ci kër gi ngay yendu di ca fanaan. Tudd na ca yu bare bari, waaye sëriñ bi, gannaaw jafe-jafe yi nga tudd yëpp, solution bi ngir nit mën ci mucc lan la?
Solution te ñu ko la ba beneen émission rek. Comme léegi nee nañ émission yi dafay gudd te temps bi dafay xat. Ah, te jàpp naa ne bu décembre jeexee sax ñaari émission semaine du amati. Par weer la ñuy gis benn émission ndax jot gi mayatuma ko. Ah, bu ko defee li jotoon jàll ñu consommé ko rek. Buñ ma ci bàyyee xaayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ñuy suivre, ba léegi day la ñu war a wax jeexul, waaye waxtu waa jeex. Xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen.
Waa sant bu baax nag tey baalu àq sama mbokk groupe WhatsApp yëpp, wax dëgg Yàlla, ak mboolem ñi ne ci TikTok yi di liggéey yëpp, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Waaye tey mention spéciale Kaolack. Waaw, ren gis nañ seen bopp bu baax. Weer bi nga war nañ seen bopp, wane na ren ñoog Louga concurrence gi bari na lool. Thiès encore une bonne fois mention spéciale. Waaye li wër Dakar, Kër Massar ak li ko wër, wax dëgg Yàlla cellule communication ñu ngi may jox ci yóbbante ci ñoom ne ma dëgg dëgg jàmbaar lañ. Ah, kon nag Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Bàkk tey sarga rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha, di ñaan Yàlla suma borom lu mu dund ci àdduna doyut, Yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko ko yéene. Wa ma salika ala llahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mu jël, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw.
Ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw, lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ne ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.
ألا يا رسول الله كلي وجملتي فإني فيها